Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina wa shafiina sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayyuha almustamicuuna alkiram fi kulli makan, nuxayyikum bi taxiyati islam, taxiyati ahli janna ala waxiyati salaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu mbokk internet yi, fépp fu waay mën a nekk, moo xam Sénégal la wala bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen a ziyaara bu baax a baax, di amaan mbégte ak contentement bu rëy ci dajawaat fii ci Xéewal TV ci seen émission bu mag boobu di Islam ak jamonoy tey. Macha Allah, ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ni dañu feebar, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne dañu génn àdduna, yal na Yàlla xare leen àjjana. Waaye ñun ñu fi desandi, yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér ak xel mu sell bu ñu ko jaamoo. Di nuyu sunu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, macha Allah. Tey nag ñuy waxtaanee thème bu am solo, ñu nekk ci waajtaayu koor. Tey nag koor googu moom la ñuy waxtaanee, ma dalal ci Soxna Awa Gueye. Yaa Seyda Awa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, soxna Sophie, maa ngi lay fay. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk jullit yëpp nag si àddina si sépp, macha Allah. Ku ci nekk fa nga nekk rek, yal na la fa Yàlla fekk ak jàmm, defal la jàmm, defal jullit yëpp jàmm, macha Allah. Defit ci réew yëpp jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Amin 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 amin
Feebar bii xew, yàlla na ko Yàlla saafara, moom rek moo ci mën dara. Yàlla na fi Yàlla jëlee, macha Allah. Ku mu dal yàlla na la Yàlla saafara, ku mu dalul Yàlla bu mu la dal.
amin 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 amin.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp jàmm, macha Allah. Di nuyu tamit waa Xéewal TV, ñoom it yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal, defal ñu ko, defal ko julli yëpp, macha Allah.
Xéewal TV, waaw. Amin amin. Macha Allah. Soxna Awa, kontaan nañ bu baax ci dalal la fii ci Xéewal TV ci émission bu mag bi di Islam ak jamonoy tey. Mu mel ni que ni ñu ngi dugg si ci weeru koor, mu doon weer boo xam ne weer bu màgg la, waaye weer bu sell, di weeru promotion. Macha Allah, naka la ñu war a mën a waajalee koor gi?
Macha Allah, soxna Sophie, laaj nga laaj ba am solo, waaye dañuy wax ana kan moom la koor war ba pare di soog a waajal.
Macha Allah.
Ndax tamit nag macha Allah, Yàlla dafa bind doomu aadama teral ko. Wala xadd karam naa bani aadama, ndax do auzu billahi mina sheytaan rajim. Moo tax dama dégg sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu wax wax bu am solo. Nee na Yàlla dafa bind doomu aadama, wàcce ko ci kaw suuf, def ko muy prince.
Dëgg la.
Nee na loolu moo naq di iblis ba tax mu dëkku Yàlla. Donc kon nit ki war na xam li ko Yàlla defar lan la. Mu mel ni nag weeru koor boobu nga laaj, 12 weer Yàlla jël ci benn weer ni doomu aadama bi dama bëgg pour nga wooral ma ko.
Dëgg la.
Te woor googu li tax mu def ko ngir yërmande rek ci jaam ñi. Ndax da ngay dégg ñu ne 10 fan yu njëkk yi yërmande, 10 fan yi ci digg bi njéggal la, 10 fan yu mujj ya goreel la.
Njéggal. Goreel.
Kon Yàlla daf ko def comme ni nga ko waxee léegi rek, muy promotion boo xamante ni pour rek yërëm jaam ñi ak bëgg a dimbali jaam ñi, moom moo tax mu wàcce ko, macha Allah.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah, soxna Awa, am na solo. Waaye naka la ñu war a wooree? Parce que dañoo gis tey xale yu jigéen yu bari tey bu ñu nekkee ci weeru koor, tey dañu naan dañuy dem dàqi koor, mais nañu koy dàkkee tey dañuy dem ci taatu garab yi di waxtaan, wala boog ñu fay jëw. Te dañu ne boo wooree sa lépp dafa war a woor, say bët dafa war a woor, sa gémmiñ dafa war a woor, say loxo dafa war a woor, sa cër yépp dafa war a woor. Mais dangay gis koo xam ne daf naan damay dàqi koor, dem ci taatu banquette yi comme niñ ko daan waxee bu njëkk, toog fa di jëw. Loolu naka nga ko gisee?
Macha Allah, soxna Sophie, question bi am na solo. Waaye koor moom mooy terewu ci lekk ak naan ak lépp luy dog koor ci bi jant bi fenkee, ci jant bi mu xëyee ba bi jant bi fenkee.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ne day dog koor rek dañ ko war a moytandiku. Bokk na ca comme li nga wax léegi, dajaloo fenn di jëw, di dugg lu sa yoon nekkul. Sallallahu alayhi wasallam neen na ngeen moytandiku koor goo xamante ni du ngeen ca am lu dul xiif ak mar.
Ak mar.
Ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax. Nit ki su wooree, làmminam dafa war a woor, surtout ñu téye làmmiñ yi.
Dëgg la.
Noppam dafa war a woor, warul déglu lu araam.
Dëgg la.
Bëtam dafa war a woor, même loxoom dafa war a woor, warul laal daray jàmbur.
Dëgg la.
Tànkam yi dafa war a woor, warul dox jëm fu neexul Yàlla.
Dëgg la.
Kon ñu xam ne koor daal Weeru bu yërmande la, weer woo xamante ni Yàlla moo ko moom, ndax Yàlla nee na asawmu lii wa ana ajzi bi. Nee na koor man Yàlla maa ko moom, te maa koy fayal sama bopp.
Maa koy fayal sama bopp, dëgg la.
Yàlla dafa fonk koor, bëgg ko, bëggal jaam ñi yiw, moo tax mu wàcceel leen ko, macha Allah. Kon war nañ ko xam bu baax a baax.
Waaye ban comportement lañu war a yore ci weeru koor?
Waaw, comportement bi Waaw, comme jullit, sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ittaqullaha xaysuma kuntum, na ngeen ragal Yàlla fépp fu ngeen mën a nekk.
En tant que jullit.
Donc kon ragal Yàlla boobu fekkente ne mi ngi ak yow, macha Allah, ku ragal Yàlla il faut que sa jikko dina mën a rafet, macha Allah.
Dëgg la.
Te jikko bu rafet la Yàlla tagge woon sallallahu alayhi wa sallam. Moom na ko ne woon wa innaka la ala xuluqil azim.
Ala xuluqil azim.
Ok, nga xam ni jikko boobu ko Yàlla taggee woon nag, moom la ñu war a góorgóorlu bàyyi ci xel, fóotaat jikko yi.
Dëgg la.
Ndax tey su fekkente ni dañ ne da ngay waajal julli gi, da ngay dem nga préparer dem jàpp, sellal pour mën a dugg ci julli gi, yaakaar ca Yàlla nangul la.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg nangul la ko.
Kon nag koor gi su dikk si tamit danga ko war a waajal.
Dëgg la.
Ni nga koy waajale mooy fóotaat xol yi, laabal ko, setal ko, sellal ko, am ak ñëpp jàmm nag.
Dëgg la.
Ñu ngi waajal koor. Waaw, ndax wóor nañu sax ndax koor gi dinañu fekk nde, mais Yàlla rek moo xam.
Nañ fekk si, dëgg la.
Kon nañu jiital Yàlla, nañu jiital Yàlla.
Dëgg la.
Mi xadis bi sallallahu alayhi wasallam wax ni na ngeen ragal Yàlla fi ngeen mën a nekk. C'est très important, ndax ku ragal Yàlla ku ne lu baree bari doo ko def, lu baree bari doo ko wax.
Dëgg la.
Kon loolu war nañ ko bàyyi xel toujours, macha Allah.
Dëgg la. Waaye bu ñu dikkee ci sunnay koor, lan mooy sunna yi?
Sunnay koor bokk na ca yéexe xëdd ak teel a dog.
Dëgg la. Teel a dog.
Waaye buñ ñu yéexe xëdd rek nga toog ba ñu salaatu ba salaatu ba pare ngay lekk, boobu waxuñu ko.
Dëgg la.
Avant ñuy salaatu rek na fekk nga gallax di ko lu mat quelques minutes, fekk nga gallax di ko ba kii koor gi ndogu tamit nga yéex nga teel a dog.
Dëgg la.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam daan na teel a dog, macha Allah.
Dëgg la. Soxna Awa, kenn du wax jaamu Yàlla te tuddoo julli, ndax jullit mooy tax ñuy xam dëgg ni que ni yow jullit nga, parce que tant que julli woo mënuñoo xam ne yow jullit nga. Macha allah. Kon defoon nga benn taalif ci julli, dañu lay bàyyi nga jàllale ko incha allah.
Waaw, ndax suñu waxee jullit, tur bi mi ngi jugee ci julli. Moo tax ma ni bu ñu nee jullit xel dem ci julli, ndax Yàlla moo farataal julli.
Dëgg la.
Yoneen bi rañaan jëlil ñu julli, Yàlla jox ko 50 julli, di ko wàññi ci mbaaxam ba muy juróomi julli. Soo fonkee juróomi julli mën ngaa am yoolu 50 julli. Kon war na képp ku dib jullit mu fonk julli tey julli ci waxtu julli, ndax Yàlla nee na wutal naa leen waxtu julli.
Dëgg la.
Yoneen ba ni jàngal naa leen yoonu julli. Kon kay war nañoo fonk julli te fonk juróomi julli. Ñaari rakkay suba dee ko julli, ñeenti rakkay tisbaar dee ko julli, ñeenti rakkay tàkkusaan dee ko julli, ñetti rakkay timis dee ko julli, ñeenti rakkay geewe dee ko julli, bul fàtte safaak wiitar dee ko julli, ñaari rakkay fajar dee koy julli, ndax yoneen bi nee na moo gën àddina ak li ci biiram.
Dëgg la.
Kon ñu xam ne julli macha Allah du sëgg ak siggi rek, ëpp na sëgg ak siggi rek moom julli, ndax médecin bi gën a mag moom mooy julli.
Dëgg la.
Ku yor feebaru jëw saxool julli, ku yor feebaru njaaloo saxool julli, ku yor feebaru wax lu dul dëgg saxool julli, ku ak yeneen yu mel nii ku ko yor rek saxool julli. Soo ko sellalee laabal ko tama ànd ak toroxlu, léppay saafarawu ci barke julli. Nañu fonkaat julli te sellal julli, ndax waa àjjana ya daa fonkoon julli danañu laaj waa safara ya daan sàggane julli, ne leen yéen lu ngeen di def ci biir safara te daan ngeen julli? Ñu ne ñun de daan nañu julli waaye dañ daan sàggane julli. Kon yàlla nañu Yàlla muccal ci sàggane julli.
Amiin amiin.
Ku génn àddina liñ lay njëkk a laaj mooy sa wàllu julli. Su yëwee ne rek Yàlla jéggale li ci des lépp ci barke julli.
Dëgg la.
Waaw, taalif boobu nag laa defoon def ko ci julli.
Macha allah, am na solo.
Muy julli nag di lu am solo, ndax julli ci boppam moo am solo. Ndax nag lu koor di rëy rëy, soo wooree suba ba ngoon jot te julli woo, amoo koor, amoo koor.
Te julli woo mook zéro yam.
Kon julli mooy base bi. Gannaaw ba Yàlla indee ñaari baati seede yi, lu mu ca teg julli.
Julli.
Bi mu ko jox sallallahu alayhi wasallam daf ko ràññaan loo. Ponk islam yi juróom yi yëpp ci suuf la ko joxe, ba ci koor ci la bokk, ci suuf la ko joxe, mais julli daf ko ràññaan loo jox ko.
Dëgg la.
Julli googu ne dafa am lu ko jiitu muy laab.
Muy laab. Surtout laabal xol yi.
Laab lu mat a bàyyi tere bi, laabal xol yi, laabal yaram yi, laabal yëre yi, lépp sooy julli da nga ko war a préparer, xam ndox mi laab tey laabal.
Laab. Préparé.
C'est très important ñu bàyyi ci xel ndox mi nga xamante ni dafay laab Day laabal, ndax moom la ñu mën a utiliser ci sangu set pour nga mën a laab, moom la ñu mën a utiliser ci jàpp pour nga mën a dem dugg ca julli ga.
Loolu.
Loolu lépp lu mat a bàyyi xel la.
Kon daal julli dañ koy préparer.
Dañ koy préparer, dañ koy préparer.
Mais dégg
ndax dañ ñu julli su dee néeg la, caabi ji mooy laab pour nga mën ko ubbi. Kon laab bi moo ko jiitu, macha Allah.
Dégg naa la tamit nga ni baatu julli ñu ngi ko baatu jullit boobu ñu ngi ko jëlee ci julli.
Baatu jullit, waaw. Ndax xam nga ponk islam yi juróom la. Gannaaw ba ñu indee ñaari baatu seede yi, taxawal julli mooy topp. Donte la koor mi ngi fi, azaka mi ngi fi, aj Màkka mi ngi fi, mais jullit bi moo tànn baatu julli tudde ko boppam.
Dëgg la.
Moo tax jullit mi ngi jógee ci julli. Moo tax sallallahu alayhi wasallam nga naan kóllëre gi dox sama digganteeg jullit yi mooy julli.
Mooy julli.
Ku bàyyi julli rek moom, ah, bàyyil xel ni dog nga kóllëre googu.
Dëgg la. Waaye dégg naa tamit nga ne médecin bi gën a mag mooy julli.
Kay, médecin bi gën a mag mooy julli. Ndax xam nga bopp buy metti, yaram buy metti, tension, yooyu ay feebar la yoo xamante ni Yàlla moo ko wàcce ci jàmm bi. Mu doon nag loo xamante ni dama mës a seeti Pape Khalifa Kébé. Yàlla na ko Yàlla may wér te yàggal ko fi.
Guddal fanam.
Muy góor gu baax, macha Allah.
Dëgg la.
Ma déggoon ni dafa tawat, ma dem fa seeti ko, di ko ziyaare. Mais bu ma yeggee dama ne ko ah, góor gi ñu ngi lay ñaanal de, yow de Yàlla bu la dara dal. Macha Allah, ndax cofeel gi ñu am ci moom.
Dëgg la.
Mais mu ni ma ah, Yàlla de su tegee jàmm bi feebar, xamal ni mi ngi koy yéegeel ay mayam, Wala boog mu teggil ko, mu faxasal ko ay bakkaaram.
Ay mayam.
Mais déggal lii.
Dëgg la.
Kon nga xam ne feebar am na lu mu lay effacer.
Dëgg la.
Mais nag feebar yi ma wax te julli di ko saafara, loolu mooy feebar yu bon, mooy feebar yi garaaw yi nga xam da lay dugal safara.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne ni jëw baaxul. Li ci Yàlla wax lépp ak li sallallahu alayhi wasallam wax yëpp dégg nañ ko.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni njaaloo baaxul. Ku ne xam na ni kañaan baaxul. Ku ne xam na ni soxor baaxul. Waaye ku ne xam na ni fen baaxul. Ngeen baal ma ci baat bi. Fen dafa garaaw. Sëriñ Seex nee na yi mbon mbon yi ma tudd yëpp suñu dajaloo woon, suñu séenee fen di ñëw ñoom ñëppay daw, ndax yemuñu ko fii, mu leen gën a garaaw fop. Fen dafa garaaw. Moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen moytandiku fen, ndax fen buntu la ca buntu safara ya. Dégg nga, na ngeen moytandiku fen, ndax fen da lay jëmee ci kàccoor. Kon fen moo gën a garaaw lépp. Te nag bés boo dee julli di sellal julli ga, ah, julli leer gu màgg mi ngi ci biir julli gi, day leeral xolu jullikat yi. Inna salaata tanha ani fahshaai wal munkar. Loolu la Laxdari yu wax. Munkar yooyu nag, bon bon yooyu, julli gi moo koy dindi. Gis nga nit ki su melee yenn melokaan yu ñaaw yi, saxoo julli pendant 41 jours di ko julli, laabal, sellal, day dem ba feebar yooyu day dem ci moom. Moo tax ma ne mooy médecin bi gën a màgg, ndax feebar gënul bon maladie bu lay dugal safara. Ndax yi ma tudd yëpp ku ci dee na ma Yàlla baal, mais mën nga dem safara. Donc kon julli du sëgg ak siggi rek, ëpp na sëgg ak siggi rek. Moo tax ma ne mooy médecin bi gën a mag, ndax jàngoro yi gën a bon moom lay saafara. Macha Allah.
Macha Allah, soxna Awa Gueye, am na solo. Kon yéen a ngi ci seen émission Islam ak jamonoy tey. Macha Allah, soxna Awa, lan ngay conseiller jigéen ñi ci weeru koor bi?
Waaw, li ma leen di conseiller mooy pour ñu xam seen bopp rek. Comme ni ma ko waxee woon léegi, Yàlla dafa wàcc doomu adama si suuf, dafa ko fonk, bëgg doomu adama, lépp lu mu bind pour nit a tax. Ni ko nag bindu ma la lu dul nga jaamu ma.
Dëgg la.
Nee naa léegi Iblis li tax mu mere Yàlla, li Yàlla defal doomu adama moo tax. Moo tax mu dëkk Yàlla. Kon doomu aadama bi moom moo war a doon koo xamante ne dafa taxaw ci diggante Iblis ak Yàlla pour mën leen atte. Comme ni ko sëñ Seex waxee. Nee na ni mu leen di atte mooy nga xëy suba ba ngoon ni tey de du ma def lu bon, du ma wax lu bon, dinaa jaamu Yàlla di def lu baax ba guddi. Nga toog nag analyser, xoolaat sa bopp. Ne ah, tey de fenuma, jëwuma, dugguma lu sama yoon nekkul, maa ngi toog jàpp sama ñaambur di jaamu Yàlla ba guddi jot, kon Yàlla gañe na. Dégg nga wax bi? Kon Yàlla gañe na Iblis. Waaye fekkente ne da nga xëy suba di dugg lu sa yoon nekkul, di jaxase lu ne nga dugg ca ba guddi nga toog nga yaay àtte. Nga ne ah, tey de moom defuma dara lu neex Yàlla, maa ngi dugg di jaxase, di rëbëje, di def lu ma neex, tey seytaane gañe na. Mais loolu war nañ ci bàyyi xel, du moytandiku seytaane di gañe, ndax Yàlla yow cofeel gi mu am ci yow ak mbëggeel gi mu la bëgg def la nga doon ki gën ci kaw suuf, mu teral la.
Donc kon waroo nangu seytaane di gañe.
Dëgg la.
Kon toujours nit ki war na bàyyi xel boppam, mooy comme ni nga ko waxee léegi rek. Muy jigéen muy góor, ku ci nekk war nga bàyyi sa xel sa bopp.
Sa bopp.
Comme ni ma ko waxee léegi. Ni na ngeen ragal Yàlla fa ngeen mën a nekk. Base ragal Yàlla il faut ñu dugal ko suñu bopp. Ndax soo ko defee rek lu bari doo ko mën a def.
Lu bari dootoo ko def.
Fekkente ne nag defoo ko bay def lu la neex, koor gaa ngi jub si, bàyyi li ngay def yëpp.
Dëgg la.
Koo yoreel bor, am loo ko faye, bañ ko fay, demal nga fay ko, xam ne yaa ngi préparé pour dugg ci weeru koor, di muy weeru njéggal, di ñaan Yàlla jéggal la.
Dugg ci weeru
Koo tooñ demal nga balu ko àq, ndax yow da nga bëgg Yàlla baal la, ndax weer wi nga jëm si.
Dëgg la.
Kon nag il faut nga waajal sa bopp, setalaat jikko yi, laabal ko, sellal ko, macha allah.
Laabal xol yi, macha allah.
Xam ne yaa ngi jëm nag ci biir weeru koor.
Dëgg la.
Te dafa am loo bëgg Yàlla defal la ko ci, macha allah, muy weeru promotion comme ni nga ko waxee léegi. Yàlla buur bu baax la, dafa bëgg jaam ñi.
Dëgg la.
12 weer yëpp del lekk di naan di def lu la neex, benn weer bii laa jël pour nga jaamu ma ci. Nii laa ko bëggee ak nii ak nii, te lépp di sa njëriñ.
Dëgg la.
Soo defee benn mu fulal la ko ba 100 wala nu mu ko neexee, ndax moom mooy moom lépp, macha allah.
Dëgg la.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, fonk ko, waajal ko, macha allah.
Macha allah, comme ni ko soxna Awa Gueye waxee rek, dañuy dugg si ci weeru koor, mu doon weer bu sell, doon weeru promotion. Te macha allah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a jaamu Yàlla la, rawatina su weeru koor jotee. Ku mënoon a saraxe la, rawatina su weeru koor jotee. Waaye ku bëri woon yërmande la, rawatina su weeru koor jotee. Kon moom mi nga xam ne sunu borom daf ko tagg ci jikkoom, jikko yu sell yooyu nag nañ leen ko ci roy, macha allah. Di wax que ni sunu mbokku jigéen ñi tamit ñu bàyyiwaat xel ci weeru koor la ñu jëm. Da ngay génn gis koo xam ne comme ni ma ko waxee sànq, mu ni damay dàkki koor. Na ngay dàkkee koor, man dama yaakaar ni fexe koor gi jéem a ñëw ci yow moo gën nga koy dàkk muy dem. Parce que na nga koy dàkkee mooy da ngay génn si mbedd bi, toog fenn di jëw yaak say morom, di wax ci nit lu bon. Fekk nga foog ni yaa ngi woor, fekk wooroo, yow yaa ngi yàq sa koor. Da ngay xiifal rek mais wooroo. Te nee naa xiif ba ngoon jot, woor ba ngoon jot te amoo ci tuyaaba, amoo ci ngërëmu Yàlla, dara jaru ko. Kon nañ leen góorgóorluwaat bu baax a baax, waajalaat koor gi, ndax weer bu sell la, bu mag la, soxna Awa Gueye.
Waaw, dëgg la. Ñu waajal ko tamit di waajal ay di préparer ay naafila, di ci naafila bu baax.
Dëgg la.
Tamit di jàng alquran lu bari.
Alxuraan.
Ndax weeru koor ci la alquran wàcc, anniversaire am la.
Dëgg la.
Kon toujours li ñu nar a dem toogi jee di jëw, di wax lu suñu yoon nekkul, nañ ko toog ñu jàng ko alquran.
Mi ngi noonu.
Soo mënul sax laajteel, toog di nafar. Xam nga Yàlla dafa baax te dafa bëgg jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga yow mi soo mokkalee alquran, toog di ko jàng, di jàng, di jàng, di dem. Man mokkalu ma ko, toog di la laaj nga may wax benn araf, may liifantal. Bëgg googu ma ko bëgg ak coono boobu ma ciy daj. Yàlla nee na yow su ma la fayee benn, dina ma fay ñaar.
Dëgg la.
Kon nga xam ne Yàlla bëri na yërmande.
Dëgg la.
Kon lu ñu nar a dem toogi di wax ak di jëw, nañu dem toog jéem a nafar, jàng alquran, macha allah.
Macha allah, bari na yërmande. Jàng Alxuraan.
Kooku daal ñu ngi leen koy conseil.
Dëgg la. Waaw, kon daal foofu su ma déggee sax mooy que ni carte yi, xam nga dañuy faral bu koor jotee carte yee gën a jar, lido yi ñooy gën a jar. Léegi lido yooyu nga xam ne ñu ngi koy jënd ak carte yi, nañ ko remplacer ak Alxuraan, toog di jàng.
Alquran.
Même buñ ko mënta jàng tamit nañu taal suñu rajo déglu kuy firi Alxuraan, macha allah. Kon ñu góorgóorluwaat bu baax, ñu ngi ci njeexatalu émission bi. Soxna Awa, lan ngay tëjee?
Waaw soxna, di la gërëm rek, di gërëm waa Xéewal TV.
Xéwal TV.
Fa ñu bëgg a yegg yal na Yàlla def ba ñu dépassé ko, macha allah.
Amin, amin.
Di ñaanal julli yëpp jàmm, di ñaan Yàlla feebar bii fi am yal na ko fi Yàlla jële. Di ñaaxaat tamit julli ji comme ni ma ko waxee, ñu gën a bàyyiwaat xel seen bopp, ndax bëri na loo xamante ni na ma Yàlla baal, mais ñaawte fi bëri na.
Dëgg la. Bëri na, dëgg la.
Li ngay dégg da ngay mujj sax waar.
Billaay.
Te lépp na nga xam ne Yàlla ko mën a muñ na. Lii feebar bi fi xew, benn soldaaram la bu ndaw rek bu mu yebal. Gis nga ni mu lëmbee réew mi.
Dëgg la.
Kon nu bàyyi xel Yàlla bu baax a baax a baax, macha allah. Loolu daal laa ne woon dinaa leen ko conseillé, macha allah.
Dëgg la, macha allah.
Ñu toujours ñu dellu si ittaqullaha haytuma kuntum.
Dëgg la.
Waaw, ñu ragal Yàlla rek fu ñu mën a nekk, macha allah. Ndax mooy base lépp, macha allah.
Macha allah.
Soxna Sophie, di la gërëm nag bu baax a baax a baax si invitation bi.
Am na solo, soxna Awa Gueye. Dëgg la.
Yow it yal na la Yàlla fay, ku baax nga soxna Sophie.
Ñoo la gën a kontaan, macha allah. Kontaan nañ bu baax ci dalal la fii ci Xéewal TV, waaye duñ fi jóge mukk te nuyuwuñu borom kër gi, Serigne Bass Bamba Xéewal. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu sama caméraman yu baax yooyu di leen ziar, waaye fàttewuma sama sëriñ bu baax boobu di Serigne Habib Kebe, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu maa Xalifa Kebe di ko ñaanal gudd fan ak weex, macha allah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax sëñ Habib.
Di nuyu waa Daara Fass Kebe family, ñoom tamit toujours dañuy suivre Xéewal TV, ak waa Fejor family, macha allah, ñoom tamit maa ngi leen di nuyu di leen ziar, waa Pam Malick 100% Pape Malick aussi fàttewuma leen, maa ngi leen di nuyu, di nuyu bàjjen Sofiyatu si da baax, di ko ziar bu baax a baax.
Dëgg la.
Kon weeru koor gaa ngi noonu di ñëw, nañ leen gën a góorgóorluwaat, gën a jaamu Yàlla, te xam ni di ñaan feebar bi fi dugg muy Covid 19, yal na ko fi Yàlla gaaw jële. Comme ni ko soxna Awa Gueye waxee rek, mission wam lay dox. Kon ñu ngi ñaan subhanahu wa taala, yal na Yàlla gaaw jeexal mission wam boobu ba ñëpp delluwaat ci seeni activité. Kon seen émission Islam ak jamonoy tey la woon, ki leen ko doon defal di soxna Sufiyatu, ki ñu dalaloon di Seyda Awa Gueye, macha Allah. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.